Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi Codice della Strada, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey ma indi leen benn quiz boo xam ni dafa am benn baat bu ci nekk boo xam ne bëgg naa cee taxaw. Quiz bi moom mi ngi nii seen kanam, mooy il conducente che intende sorpassare, chauffeur bi nga xam ni dafa am intention, dafa am yéene def sorpasso, intende dafa am yéene def sorpasso, deve unicamente accertarsi che non vi sia nessun segnale di divieto di sorpasso. Mu ne unicamente leen dong la war a def, leen dong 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 la war a bàyyi xel, accertarsi leen dong la war a xool ba mu wóor ko ni am na, mooy xool ndax amul signal bu koy tere mu def sorpasso. Par exemple, bu xoolee ba gis tableau divieto, ba gisul tableau divieto di sorpasso rek, bu ko neexee mën naa def sorpasso sans problème. Invece è falso. Baatu unicamente bi nag moo jar a bàyyi xel bu baax a baax, ndax baat bi dama leen di wax ni foo ko fekk ci quiz yi falso la. Ma donte man dama bëgg toujours nga xam li quiz yi wax, mais baatu unicamente moom foo ko fekk falso la. Bokkut ak baatu solo. Solo moom am na vero, am na falso, ba baatu unicamente foo ko fekk ci quiz yi falso, ndax juróom-ñaari yoon la ñëw, sept fois. Waxuma unico wala unica rek, mais unicamente. Lu tax mu ne falso mooy waroo yem rek ci xool ndax signal divieto di sosta ngi fi am déet, mais war ngaa xool conditions yi strada bi tamit ak circulation bi, ndax permettre na la nga def sorpasso en toute sécurité, ndax yow boo defee sorpasso doo indi intralcio wala pericolo. Intralcio mooy nga baare circulation, pericolo mooy nga indi danger. Ñaar yi moom faw nga bàyyi ko xel ci strada bi. Kon ginnaaw ba nga xoolee ba xam ni signal amul benn signal bu la tere sorpasso, war ngaa xool ndax misaal oto bi nga xam ne moom nga war a sorpassare, ndax moom génnul moom def sorpasso, bu ngeen génnandoo yéen ñaar mën naa indi accident. War ngaa xool ndax ki nga xam ne moo ne si ginnaaw moo topp ci yow, ndax signalé wul pour def si pour sorpassare la, ndax jegewu la. Yooyu yëpp da nga koy bàyyi xel. Xool ndax strada bi nga nekk yaatu na, leer na, yëpp nga war a bàyyi ko, war ko bàyyi xel. Kon non è unicamente questo, waaye am na yeneen yu ci toppaat yoo xam ne da nga ko war a def. Léegi pour wax leen ni baatu unicamente foo ko fekk falso la, ñëw na sept fois. Dem ñaari demande yi ngeen gis nii ci la bokk. Il segnale raffigurato indica che è obbligatorio svoltare unicamente a destra. Mu ne signal bi ngay gis nii daf lay indiquer ni uniquement destra rek nga mën a jël, moom rek nga mën a jël, mais mënoo jël, mënoo andare ci benn direction. Te boo xoolee signal bi moom ñaari direction la la jox, destra ak andare diritto. Ci suuf tamit même chose la, unicamente a sinistra, daa répété waat ñëw sinistra, mais même chose la, ndax fi mën ngaa dem sinistra mais mën ngaa dem tout droit. Beneen yeneen quiz ngi nii: le sospensioni non collaborano alla dirigibilità del veicolo. Mu ne sospensione yi ammortisseur yi mu àndal, mu ne amuñ benn effet ci nga mën a diriger wala nga ñàkk a mën a diriger oto bi, maanaam ci oto bi nga mën ko jubbanti yóbbu ko fi nga bëgg mu dem fa. Sospensione yoonam nekkul ci loolu, loolu falso la, parce que amatu si sospensione yi bu ñu amee problème loolu mën naa jafe loolu pour nga def ko. Beneen bi, il segnale raffigurato vieta il transito unicamente ai veicoli a motore. Mu ne signal bi véhicules yi am moteur uniquement ñoom rek la wax ni buñ jaar ci mbedd mi, ñoom la tere strada bii nii. È falso, ndax du uniquement ñoom, waaye tutti i veicoli la wax, tutti i veicoli, moo xam bu am moteur la wala bu ko amul, saret bi, vélo bi, oto bi, ñëpp ci yem, kenn warul jaar ci mbedd mi. Beneen bi dafa les giacche ad uso motociclistico, maanaam yére yi nga xam ne moom la motocycliste yi sol, per essere omologate, pour ñu am homologation, pour ñu homologué leen, devono essere unicamente di colore nero, dañoo war a ñuul rek. Waaye boo gisee giacche boo xamante ni maanaam beneen couleur la bu dul nero, amul homologare wuñ ko, amul homologation, è falso nag, ndax giacche yi mën nañoo am couleur bu ne. Il conducente che intende sorpassare, chauffeur bi nga xam ne daa bëgg a def sorpasso, intende mooy bi ma doon expliquer ci départ bi, kon duma ci taxaw, deve unicamente accertarsi che non vi sia nessun segnale di divieto di sorpasso, ci falso yi la bokk. È consentito l'uso intermittente dei proiettori di profondità. Mu ne may nañ la nga def uso intermittente lu ci abbagliante yi, maanaam dóor faar comme ni ko chauffeur si defee seen biir rek. Mën nga dee sa morom chauffeur di ko signaler dara, dóor ko lampe yi, loolu mooy uso intermittente. Mu ne anche all'interno dei centri urbani, mu ne mën nga ko def sax ci biir dëkk bi, ma unicamente di giorno, waaye guddi, bëccëg rek nga ko mën a def, bëccëg rek nga ko mën a def. È falso. Saa soo ko soxlaa rek, saa soo xam ne da ngaa soxla uso intermittente te mënoo ko ñàkk a def, moo xam bëccëg la wala guddi, fu mu ak fu mu mën a fekk da nga ko war a def. Kon boobaa kon mbokk yi di leen wax ni mi ngi nii, mën ngeen ko aimer, partager ko, incha Allah weneen yoon. Jërë ngeen jëf.